Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Di am di ko sàkku ci yéen, ak foo leen mën a rek ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, parce que tey yaakaar naa ne li tax nag su ngeen gisee image bi di ngeen xam ne fi mu nekk nii léegi wuré wa dem këng waxi mag dem dañ taali. Le 24 décembre, Jamaïcain Jam Production moo woote Bombardier ak ki nga xam ne moom mooy Rëg-Rëg bu caaro yi, waaye ama neex ak Bébé Diène, benn tëñ bu faas ak xale bi nga xam ne moom mooy xale Pikine bi dëkk ginnaaw raay jam ay waay fàttali ma tur ba tas yaakaar, waaye defe naa grand manick da cay bëre Ousmane Gandigal ak ki nga xam ne nii moom mooy ordinateur. Journée boobu daal la 24 daal day ala daw me. Léegi nag balaa may sori rek damay njëkkee ci ki nga xam ne moom mooy Aline Gueye, moom mi nga xam moom moo yore Bombardier. Lin, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw sëñ Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu internet bi yëpp, di nuyu ñi ñu ci fekk ñëpp, di kontaan trop si teewaay bi ñu am fii ak signature bi nga xam ne moom lañ doon def léegi, doon régulariser combat wu Bombardier ak Reug Reug. Yàlla def na pare nañ si jàmm, def nañ ko ba pare quoi, régulariser nañ combat bi ba pare, waaw.
Kon fi mu nekk nii régulariser ngeen, yéen ak promoteur bi, mën nañ ne fi mu nekk nii li des mooy combat ngeen ko yoreel actuellement.
Waa, wàccoo nañu ak promoteur bi léegi, mais nag yamuñu foofu parce que kii dafa nekk promoteur bi nga xam ne daanaka manager la. Si làmb la bokk, ci lépp la bokk. Donc ñun ñëpp ñooy àndandoo organiser làmb ci. Làmb yi dootul làmbam, mais làmbu axlu làmb la. Waaw, c'est le seul promoteur bi nga xam ne nit ñi sawar nañu ànd ak moom si lépp, parce que ku am bés day ñëw taxawu la, suba lay ñëw yendu si làmb ji ba ngoon jot. Donc ku même mel noonu bésam ñëpp dañ si war taxaw avant, pendant et après, incha allah.
Ani sa mbër Bombardier le B52?
Waaw, moom nag xam nga dañu amoon compétition bu ñu defi woon, yàlla may ñu ci ndam, dellu si waat na, mi ngi ne reprendre na entraînement am. Moom en fait moom ligne bu mu nekkoon rek la nekk toujours, parce que li mu waxoon moom lay continuer. Su ma ñetti boy yi moom il faut jarbaat yi mu bëre ak ñoom, ñetti boy yi jël naa kenn ki, mu dese ma ñaar ñi. Su ma paree incha allah ci Rëg-Rëg, ma daal di jël Franc ak Sa Thiès rek, noonu laa bëgg def parce que li
Su paree fii fee lay jubali ca Franc Sa Thiès.
Xam nga ba ma la ko waxee yàgg na, nee naa la c'est le seul lutteur bi nga xam ni quatre générations la bëgg a bëreel, mooy magam, moroomam, rakkam, jarbaat yee ci des. Maa ngi ci jarbaat yi.
Yaa ngi ci jarbaat yi.
Maa ngi ci jarbaat yi.
Jarbaat yi mbaa du metti?
Non, mais jarbaat yi mënul metti parce que Non, mais nag dafa am lu am solo li nga xam ne Bombardier da ko am te xale yi amuñu ko.
daa bari.
Dafa am hygiène de vie. Bombardier 22 heures du ko fekk ci biti. Tey boo xoolee âge bi mu am ba tey continuer di bëree, di dem def ay compétition internationale di ñëw, loolu sérieux moo ko may. Donc moom li mu gëm mooy góor ëpp ko doole. Te bu dee dem nga ba gëm sa bopp ni góor ëpp la doole, donc war nga mën a bëre ak jaaj sa jarbaat yeeg ñëpp. Te bu ma fa jógee sët yi laa jëm de.
Ci sët yi nga jëm.
Bu ngeen ma jàppal ci sët yi laa jëm.
Ci sët yi nga jëm.
Waaw.
Kon Reug Reug mënu la ëpp doole bés boobu.
Non, Reug Reug nag moom yàlla daa def mu nekk sama doom. Ba may football, papaam moo ma daan marqué. Papaam moo ma daan marqué. Papaam sama xarit la woon ndeysaan, yàlla na ko yàlla teeru, teral ko aljana yi gën a kawe si aljana yi. Donc man jour boobu presque ñaari casquette laay am. Damay indi sama mbër muy bëre ak sama doom.
Ak sa doom.
Ak sama doom. Voilà, mais nag doom ji day ñëw rek bàyyi nag mu ñëw romb, parce que xale du gañe papaam.
Am na solo, kooku mooy Aline Gueye.
Moom moo yore Bombardier, macha Allah, le grand ménager. Mais tamit yaakaar naa Père Palla moom kenn du ko présenté kenn. Moom mooy borom Pikine. Moom la jamay koy bon ca kaaf ya. Xaw may kaaf la, xaw ma père.
Waaw, maa lay nuyu.
Kaaf ya lañ la dugaloon demee, tey génne nañ la de.
Maa lay nuyu di la ziar bu baax, di am contentement ci daje bi ñu daje tey, di ndokkeel Jamaïcain, di ko ñaanal bis bi ñu jëm, na ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin, ndax xale la waaye jàmbaar la aussi. Ñun ñi ànd ak moom di ay manager, di ay kilifaam, wax dëgg Yàlla bu nu àndee ak moom cër bi da koy joxe ba mu jeex tàkk. Te itam am na ñàmbaar ci liggéey bi, am na ci pas-pas, am na ci fulla, am na ci fayda. Kon nag na ko ñëpp jàppale, réew mi yëpp jàppale ko, kilifa diine, kilifa aada. Ndax ndaw bu fekkee ñëw na, mënoon a mbëkki mbaa mu dugg ci yu ñàkk fayda wala leneen, mais ñëw ni lii kilifa yi di def ak mag ñi ba ñu xam leen, loolu laa bëgg a ñëw def ko, jël ay propre moyen dem ba tëgg combat wu Bombardier ak Reug Reug. Wax dëgg Yàlla, xale bi ñu ngi koy ndukkal bu baax, di ko ñaanal Yàlla sutura. Di nuyu suma naataango bii di Aline Gueye, nga xam ne moom itamit day sama mbokkum taalibe, yor Bombardier. Ah, kooku nag bu ñu seqee combat ma ak moom, lépp dafa war a rafet. Di nuyu Bombardier. Bombardier, c'est à saluer li mu def. Ah, di bëree ak ay moroomam ba ñu jeex, mu ñëw di bëree ak ay daan ay magam ba ñu jeex, bëree ak ay moroomam ba ñu jeex, mu ñëw ci ay rakkam ak i jarbaatam. Wax dëgg Yàlla, luy manager am wax loolu la def, hygiène de vie moom moo ko may. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ndax itam bu ko neexoon mu ne man du ma bëreek xale yi ndaw yi, yem ca mag ña, yem ca ay moroomam mag ñi nga xam ne moo leen mag. Mais wane na exemple boo xam ne barki dem maa ngi koy wax, ma ni tey ñoom Tapha Tine, ñoom Gris Bordeaux, ñëpp Bombardier wan na leen yoon, parce que wàcc ñëw bëri seeg ñoom Reug Reug, c'est à saluer, loolu du lu caaxaan. Kon nag ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom itamit ak ndam lu rëy li mu jóge barki démb. Ah, Reug Reug aussi xale la boo xamante ni fi mu teg bërëm sori na, ndax gis nga bi mu bëree ba pare dem defi NMA, bi mu jógee ci NMA bi ñëw saafoonteeg waa Ndakaaru, dafa daal di takkaat ay bagage am. Keroog dañuy waxtaan, mu ne bi ma gëjee wari Ndakaaru wala Tabaski yàgg na, te lépp sport moo ma ko xañ. Ci àll bi rek lay nekk. Fi mu nekk nii mi ngi ci àll bi. Régulariser bi la ma doon woo léegi ni bu fekkee régulariser ngeen ma takk ñëw, ndax signature yeeg yu mel noonu. Kon loolu day wane ni moom aussi xale la, mais xam na fi mu jëm, xam na li koy xaar. Te Bombardier nag, c'est pas que ni moom laay bëree rek damay tëdd nelaw. Guddi bëccëg kii la, bukki guddi la. Bukki guddi boo ko dàqee bul nelaw, day dellusiwaat. Ku mel noonu nag booy bëree moom doo nelaw, doo noppalu. Loolu moo waral xale bi génn dem bitim réew, yokk ci kàttanam, yokk ci xeexam, yokk ci bëreem. Ba am nijaayam lay bëreel nag, waaye dina ci def fulla, dina ci def fayda, dina ci def fulla, dina ci def fayda. Dina ñëw ak na mu daan ñëwee, ngemb na mu daan ngembe, waa kër Baabu Ngom ëmb ko, ñoom Mama Ngom ñu rëkk junjung yi, mu ñëw fii jaayu ci arène nationale bi, wone boppam. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla may ko ndam, ndax ndam Yàlla moo ko yor. Li xew suba nañ koy bàyyeeg suñu borom. Diwa man diw nanguwuma ko. Bala ngaa yab sa morom da ngeen di ñamante Ba pare.
ba pare.
Te Bombardier kenn du jëm si ci moom naan duma moromam. Moom non xam na loolu sax moom. Moo tax muy waaj. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla may ko ndam, ndax Bombardier amatul lu muy wane ci làmb. Def na lépp, lépp luy couronne raakale na ko. Ku mel noonu nag kuy bëre ak moom doo nelaw. Waaw, doo nelaw.
Am na solo, koo koy Père Palla Diop. Léegi nag ñu jeexal ak le promoteur Jamaïcain, le jeune promoteur sax laa koy wax, waaye nag yaakaar naa fi mu nekk nii jeune la, waaye yëfu grand lay def. Jam borom le 24 décembre, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Dañuy wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli Seydina Muhammad sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mouhamadul Mahdi Ibrahim ak doomam sama baay Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp, waa Touba, waa Tivaouane, waa Canaba, Cambérène, Ngor, Yoff, Wakam, fépp fu kilifa diine nekk rek maa ngi lay ziar bu baax, di sàkku si yow ñaanta, di la ñaanal, di ñaanal xalifa général Pape Maay, Yàlla wéral cëram te oyofal yan bi ci kawam. Di nuyu waa Saalum yëpp, rawatina waa Kër Madiabel, di nuyu njabootu Alaaji Ibrahima Niass gi yëpp, di nuyu waa Touba ñaan bu baax a baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre ci site yi fi nekk nii yëpp, fu waaye mën a nekk ci àdduna rek ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sama papa Père Ba bu baax, di nuyu sama directeur Mansour Ba ak njabootu Père Ba gi yëpp, di nuyu ñaari menacé yi, Muy Père Aline Gueye ak Père Pala. Comme ñoom ñaar niñ la ko waxee rek, combat bi duñ ci ay menaceur, ndax kenn ku ci nekk tey seq na ak yow loo xam ne avant événement bi la, te buñ ko seqee ba léegi dañ koy rafetal. Làmb trois part la. Jàll nañ ci première part bi, muy bi ñuy taxawal combat bi, boobu léegi rafet na. Tey ñu ngi ci deuxième part bi, muy bi ñuy régulariser combat bi, boobu léegi mu ngi rafet. Troisième part bi moo ñu desee, muy sursis. Ñaari mbëri war a ñëw, Bombardier ñëw, Reug Reug ñëw, Bébé Diène ñëw, Ama Neex ñëw, ndax ñaari grand combat lañ jël boole ko ci benn bés, wala boog 10 grand combat. Sunjata Kalmu Ndour, Ordinateur, Ousmane Gandigal, Benteñe, Tas Yaakaar. Bi combat bi taxaw na, dafa am lu ma ñaanoon Yàlla ne arène bi damaa bëgg ñu yokkal ma ko. Yàlla def na ci diggante yi, Yàlla nangu sama ñaan. Ñu dindi sees yi. Arène nationale bu ñu ko doon séentoo 20 000 places, léegi nañ ko séentu si 30 000 places. Te incha Allahu rabbi, ma jox amateur yëpp rendez-vous ne leen le 24, bu ñu Yàlla suturaale, balaa 15 heures ku ñëw doo am foo toog, dañuy remplir stade bi incha Allahu rabbi. Waaw, ndax combat yi yu ñu tëgg la, combat yi ñu boole raar na nga gis ci combat yëpp ñu boole leen ci benn bés. Ndax Bébé Diène, Ama Neex, ku ko amoon tey rek sa bisu boppam nga koy def. Ordinateur, Ousmane Gandigal, bisu boppam. Sunjata, Kalmu Ndour, bisu boppam. Benteñe, Tas Yaakaar, bisu boppam. Ma indi nag phénomène bu doy waar muy Arara. Gars yi xamaguñ ko fii ci Ndakaaru. Waaw, Arara, Père Pala mi, Père Pala mi moo ko yor, moom lañ booleeg caatu maam góor gi Yaxim Bambilor, Mbisaan Jonn bu Tiwaawoon, Jibi Gueye bu Pikine mii ak Doki. Waaw, nëpp ak Mas Bantamba, Kalso ak Wulli dañ ci waroon a bëree, waaye Kalso dafa daw.
Lu ko daw loo Kalso lu
Te Kalso dafa daw combat bi. Incha Allahu rabbi dinañ jox combat bi Alliance Balde ak Wulli ñoo ciy bëree. Waaw, Kalso àdduna yëpp xam nañ ne ñemewul Wulli. Xam nga dafa am saaru mbër yoo xam ne dañuy bëgg a jël Dañuy bëgg a jël presse bi di nax seen bopp, di nax nit ñi.
Ni gars yi dañuy dellu avance.
Bu combat taxawee nga ne am naa combat, di communiquer, di dóor ñu lay wéef. Bu combat bi jege seen nga dem tappale. Waaye saari mbër yooyu nag ñëpp dinañ génn làmb ci.
Mbaadu.
Waaye Wulli ak Alliance Balde, incha Allahu rabbi.
Alliance moom du dellu avance.
Waaw, ñooy mujj bëree combat bi. Waaw, di Di wax ne comme Père Pala li mu wax sànq rek, Reug Reug Bombardier combat bu jaay boppam, ndax Babacar, combat bi waxuma la national, waaye ni fa international dayo bu mu am.
Alliance moom da koy jël.
Ndax bu ñaari international ñooy bëree, Reug Reug ngay dem YouTube fekk muy am ay 8 millions vues, bëriwul bëri yu koy am, Bombardier ka saalika noonu. Kon ñoom ñaar, waxuma la lamb, dafa am feneen fu ñu yóbbu lamb, image lamb Sénégal. Ndax ku ci dem di MMA, drapeau Sénégal ngay porte. Kon ñoom ñaar bu ñu leen boolee, adduna bi yëpp a ngi posé question naan MMA la wala bëree. Waaye bii lu bees la ñuy indi, dañuy bëree ba kenn fëgg suuf si ne doyal naa. Ay quatre appuis sit jël la.
Appuis du ko jeexal.
Amu ci. Daan nañ doy na, amu ci. Dañuy bëree ba Bombardier tàpp suuf si wala Reug Reug tàpp suuf si.
Ba bëre bay dirente.
Ah, mënuñ di ko def ci tubaab bi, bañ ko def fii. Fii lañ leen koy defal géew bi sax, xam nga comme temps yi gars yi léeg-léeg mën nañu kii lañ mën nañ leen defal kaaf goo xam ne day daj géew bi. Comme saako yi wërale ko ay kaaf. Bu ñu duggee ci biir, ñoom ñaar kenn day door moromam ba mu abandonné. Père Pala ngi nii, moom la signé tribunal, Père Aline Gueye moom la signé. Te ñaari mbër yëpp accordé nañ ko. Kon amateur nañ xool combat bu neex. Combat bi combat royal international la. Dañ leen tegal ceinture ak 16. Ku ci daan yaay roi international.
Bés boobu.
Bis boobu, ndax ñoom ñaar yëpp dañ fiy jógee di dem di porter ji drapeau Sénégal bitim réew. Ba léegi kenn xamagul Reug Reug ak Bombardier kan mooy champion bi. Léegi nag combat bi si lay leer.
Te lépp leer.
Ku ci gagné, yow yaa yor couronne roi international. Boo fi jógee di MMA ji, réew mi yëpp gunge la, ki ci des topp sa ginnaaw. Ndax nu roi des arènes amee ci ligue sénégalaise, roi des arènes noonu la war a amee ci MMA bi. Kon Reug Reug ak Bombardier, ku ci daan, Yàlla day dogal na yaay doon roi MMA fii si Sénégal.
yaay nekk roi MMA.
Ci combat bi la ñuy tegee couronne bi, indi ko, ñaari bëri ñëw taxaw jongante, que le meilleur gagne.
Cérémonie signature bi kañ la?
Incha Allahu rabbi, le 25 de novembre bi ñu nekk la ñuy def signature bi, première signature, présenté lutteur yëpp sénégalais yi, plateau bi ñu am, mbër yëpp ñëw toog, ñu wax leen nan lañ bëgg a duggee ci bés bi ak fan lañ ci jëm. Dinañ ko defee fële ci TFM cosaan, invité ci presse bi yëpp, ndax ñun ak yéen yàgg nañu, démb la tey soog a ñëw, ñuy liggéey liggéey bu rafet, ànd ànd bu rafet. Kon nag sunu événement, comme li ñuy wax rek, rus nañ nit ñëw ci ñu lay dàq. Waaye nag képp ko am fulla ba defoo ci li la war, bu suur baa na nga am ngoru bañ a ñëw stade. Ku ci deful li la war, boo ñëwee stade, bu fekkee da nga jël taxi da nga yàq sa paas, boo jëlee sa oto wala moto da nga yàq essence, boo ñëwee doo fi dugg. Waaw, loolu moom day leer nañ waylul likkuli da nga may defal dañu jàppalante. Waaw, munoo ñëw toog, nit jël événement am, investir si ay millions, nga ne sa ruq wala nga nekk ci yeneen suuru combat bi nga bëgg a ñëw di wane ay relation, ay jox ma accréditation. Forcé wuñu kenn pour mu def ci li ci war.
Waaye lillaahi wa rasuli, ku ko ci deful na nga am ngor toog sa kër. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, xewal, sutura bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne suñu xarit lañ, suñu partenaire lañ, suñu dimbale, ku ci mel ni Mame Abdou depuis Lyon, maa ngi koy ziar bu baax, borom Sénépaf, sama xarit la, sama doomu ndey la, gis nañ taxawaayam ci man. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu ñoom Baye Diop États-Unis, Alain Ngom, maa ngi koy ziar, ñoom Mam si depuis Suisse, couple Seck ak Grona Allemagne, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu xarit yi nekk ci diaspora bi yëpp, États-Unis, ñoom Aliou Ly, ñoom Abdou Dramé, ñoom Ousmane Cissé, ñëpp ñu ngi leen di ziar. Fépp fu doomu Sénégal nekk ci àdduna rek, maa ngi lay ñaanal jàmm, Yàlla defal la xewal, defal la teraanga ba nga ñib siwaat ci réew mi. Di nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci man, muy Masoo Gisi la bu finance, di jàmbaar ci Amadou Ba. Waaw, nga xam ne wax dëgg Yàlla, mention spéciale laa koy wax chaque jour, mu ngi jàpp suñu mbir, di ñu teg ci yoon. Bu ñu defee communication sax def ay erreur, mu ne ñu waxee leen ni yoon. Nit ki jàppale ko di jox ko xaalis, waaye dafa am yoo xam ne day marqué doomu aadama. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, sàmm njabootam. Di woo promoteur yëpp ci événement bi, di événement wu Jam Production.
Yow moom promoteur yëpp nga fi nekk.
Ñëpp nañ ñëw ci événement bi, ñu jàpp ci ndax ak ndaw ñi, ndax événement bi bu réussir, ndaw yëpp a réussir. Ndax Babacar, dañ jàppoon ne xale seetaan lamb rek moo la war. Ñun ñu ñëw di seetaan lamb, xëy na dañuy nekk promoteur, ñu ne mënuñu ko. Ñuy tëgg ay lamb, ñu ne promoteur yi ndaw lañ. Am saaru combat yoo xam ne dafa am spécial ñu ko moomale woon ci lamb. Tey ñun ñu ñëw fëq barrière yi ba Yàlla dimbal ñu taxawal combat bi. Bu Yàlla defee ñu réussir ko, day tax bépp ndaw bu nekkat ci lamb da ngay am ngëm-ngëm wala nga am vision ne man du fii rek laa war a mën a yem, dafa war a am fu ma bëgg a dem. Te loolu dafa am ñoo xam ne dañ ñëw ci làmb yor vision yooyu, Yàlla yóbbu leen fa. Tey ñun ñu doon suñuy idole. Kon ñun tey suñu ñëwee ci làmb, niveau yu ñooñu jaar ba yegg fu ñu yegg, ñun foofu la ñuy jaar tey ba yegg fu ñu yegg. Kon dañuy tàllal loxo réew mi yëpp, ñu ñaanal ñu, ñu dugg ci événement bi ak bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Yal na ko Yàlla def.
Waaw, di leen nuyu yéen waa presse bi yëpp, di nuyu sama papa père ba bu baax a baax a baax, ak sama directeur Mansour ba, di woo nag sponsor yi.
Waaw, war nañoo ñëw jàpp.
Ndax plateau bu mel nii ak journée bu mel nii, wax dëgg Yàlla, ku ko teg te tooñoo benn sponsor. Amateur yi, man gëm naa ne 9 heures lañu ñëw stade, ndax premier combat ba grand combat kenn bugg ko tardé. Kon ñoom ñu ngi leen di woo ñu ñëw dugal seen loxo ci événement bi. Xam nga, ñu jàppale lamb, lamb ji jëm ca kanam. Ndax nag moment bi ñun ñu nekk ay ndaw di tëgg lamb, bëri na jeunes yu bëri fii ci réew mi dañu perte espoir, Babacar, di jël mbëkk mi, ñii di dem pour terali seen waajur. Te man dama gëm ne képp ku am fit dugg ci gaar rek, ku am jom nga. Ku yaafuus doonaan da ngay génn réew mi bay dem uti di teral seen waajur. Kon état bi ñu ngi leen di ñaan ñu gën a teg ndaw ñi ci ay programme, ñu mën ci sukkandiku, mën a dimbali seen i waajur. Waaw, ndax tey Sénégal naat na, am na ay normes yu ñuy teg ndaw ñi rek, ndaw ñi dinañ ci teg góorgóorlu. Waaw, comme li may wax rek, kenn ku sañoon doo dem si yoonu gannaaw ba ci ñàkk sa bakkan. Kon ku koy def amul choix. Waaw, kon ndaw ñi fi nekk nañ leen cadré, ñi fi nekk bëgg liggéey di liggéey ñu jàppale leen. Kon nag réew mi nag, bu ñu waxantee dëgg, kuy caaxaan la ñuy gën a favoriser ci kuy liggéey. Balaa nga koo xam, Yàlla nattu la ba nga commencé di góorgóorlu ne ci liggéey. Gëdd bi ñu la war a jox duñ la ko jox, taxawaay bi ñu war a am ci yow duñ ko am ci. Waaye kenn ku nekk na nga gëm sa bopp, surtout ndaw. Ku ci nekk nga gëm ne lépp loo séntu seen ko, boo toogee xaar mu fekk si la. Waaw, fulla rek ak gëm sa bopp. Yàlla mën na laa yóbbu fu nekk. Borom karaw gu ñuul la, ñàkkuñu dara. Di ñaanal képp koo xam ne nii ñàkk nga sa bakkan ci yoon pour terali say waajur, Yàlla na la Yàlla xare àjjana. Ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon, Yàlla yóbbu leen ñu yegg ak jàmm. Ñi nga xam ne demaguñu, ñu fas yéene toog góorgóorlu, Yàlla dina leen dimbale. Jërëjëf.
Am na solo, kooku mooy Jamaïcain. Kon le 24 décembre la combat bi, bu ko kenn jaawale, bu ko kenn fàtte. Bombardier, Reug Reug, Ama Neex, Bébé Diène, ki nga xam ne moom mooy Kalmu Ndour ak ki nga xam ne moom mooy Soundiata Keita, waaye Tas Yaakaar bi nga xam ne moom moo dëkk Pikine ginnaaw raay ak Benteñi bu Faas, waaye Ousmane Gandigal ak Mamadou Faye ordinateur. Yaakaar naa loolu lamb ju ko gën a neex pour nga gis ko tamit dana jafe lool. Loolu la jëm indi pour le 24 décembre. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa leen heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.